Na ca sarte itam jur gañ boole doon benn façon, maanaam nga xam daal daañu leen boole ci asaka. Waaye bu fekkoon dañoo boole kee amee ay gàtt, kee amee ay gëléem, te xam nga kenn du boole gàtt ak gëléem ci asaka, su boobaa itam dañuy bàyyi kenn ku ne ber ak juróom ñu génne asakaam rek, waaye desu ko jàppe di leen jaxase déedéet. Bu fekkoon ne nag kee daa amee xar, kee amee béy, moom loola mën naa nekk, ndax xam nga ne xar ak béy daañu leen boole ci asaka. Wala zakat it asaka xalaa man di war koo xam ne lam tabalux jotut xissatuhu wàllam adada sakaat limu asaka. Maanaam ñaari njaxas seen jur nag, bu fekkee kenn ka daa matle nisaab, kenn ka matlewul nisaab, xamal ne ka matlewul nisaab moom asaka waru ko. Bi Yàlla dogalee kay laaj asaka ñëw jàpp ci moom it, kam bokkal da ko remboursé rek delloo ko lépp lañ jël ci moom, waaye moom asaka waru ko. Mel ne boo amoon 40 gàtt jaxasee koo xam ne moom léegi fanweer la am, xam nga kon yow si 40 moom mat na nisaab, waaye fanweer am matul nisaab. Kon moom am fanweer bu ñu jàppee ci moom itam waruñoo jàpp ci moom dara. Kon yow mi nga xam ne yaa mat li 40 yaa koy delloo gàtt boobu rek bu wér a wér. Wala yu farraqu deful teqale bay na mujj tamit diggante aji booleeg jur, wala yu jumaxu deful boole it bay na mutafarriqin diggante aji tàggoo ci jur wala aji tàqaleeg jur, xasiyata sadaqati ngir ragal asaka. Wa zalika loolee isa qaruba mooy ndeem jege na alxawlu at ma. Fa isa kaana ndeem nekk na yanqusu di wàññiku adaahuma seenu joox biftiraaqihima ci sababu seenu teqalikoo aw bictimaahima wala sababu seenu dajaloo, uxisaa kon jàppeef leen bi maa ci la nga xam ne kaana nekkoon nañu xale ci moom xable zalika ci njëkk loolee. Nee na ñoo xam ne ñoo boolewul seenu jur ba yàgg jël asaka yi bëgg a jot, ma joxe asaka yi bëgg a jot, ñu daal di bëgg a tàggoo, mbaa ñu tàggoon ba yàgg joxe asaka yi bëgg a jot ñu bëgg a boole. Dañuy seet ba xam bu fekkee ne daal loola daw asaka tax ñu koy def, ndax dañoo seet ne bu ñu tàggoo mbaa bu ñu boolee dana tax la ñu war a joxe manqué, dana tax la ñu war a joxe néew, moo tax ñu bëgg a def loola, yoon du ko nangu. Bi nga xamee ne moom bu ñu teqalee mu amal leen njariñ mooy lu mel ne ñaari gaay yoo xam ne kenn ku ne am na 101, maanaam kenn ku ne am na 101. Am bu kenn ku ne amee 101 buñ ko boolee xam nga 202 lay doon, te ñetti gàtt moo ci war. Loolu nag xam nga buñ demee ba joxe asaka yi bëgg a jot, laaj ko asaka yi bëgg a ñëw, ñu ne léegi nan tàggoo kenn ku ne dem ak sa 101, xam nga 101 moom bu dikkee benn rek la ñuy jàpp ci yow, ndax 121 ci la ñu door a jàpp 2, waaye ndegam biñ boolee mat le woon nañ 202 moom ñett moo ci waroon génn. Waaw léegi nag ñu ne nan tàggoo rek kenn ku ne dem, ndax buñ ci àggee bay joxe kenn ku ne benn ngay joxe, loolu yoon du ko nangu, dañuy jàpp ci ñoom ñett rek benn yoon. Bi nga xamee nag boole gi moo leen di amal njëriñ mooy lu mel ne ñett ñoo xam ne kenn ku ne am na 40, xam nga ñett ñoo xam ne kenn ku ne am na 40, buñ beroo bañ a ànd ku nekk da nga joxe benn. Suñ demee nag bu baat mi bëgg a dee ñu boole ko nag muy ñetti 40, lu muy doon 120 dong lay doon, te 120 benn gàtt ci war. Xoolal loolu rek nga xam ne ñoom bu ñu beru xantee te lañ defoon ku ne war ngaa joxe benn, ndax am kenn ku ne am na 40. Suñ ko boolee nag léegi ñetti 40 yi 120 dong lay doon, te su boobaa benn gàtt képp moo leen di war. Loolu kon buñ nee dañ koy boole te fekk at maa ngi bëgg a dee, dee su ko nangu, dañuy jàpp dañoo bëgg a daw asaka rek moo tax ñu def noonu. Dañuy jàpp kenn ku ne joxe benn rek, waaye duñ nangu ñu boole lépp muy 120 ñu joxe benn gàtt déedéet. Wala tu xasu deful jàpp fi sadaqati ci asaka asaxlatu bortu. Waxoon nañ lam war a jël, maanaam buñ ko nee nangam ngay jël, wax nañ ko loola mu war a toll, nga bu dee ci gàtt te aajowoo am at. Kon nag dagam bu dee gàtt lum néew néew am at, kon du sañ a jël loo xam ne agul ci at, lu agul ci at rek kon burtu la, dina mu jël ko. Watu xaddu te def na ko wàññiwaale xalaa rabbil xanami ci boroom gàtt ya. Tutee nag burtu yi daañu ko wàññiwaale ci boroom gàtt yi, mel ne bu fekkoon ne daa amee 20 gàtt yu mag ak 20 mburtu du tee jàpp ko muy 40, jël ci benn muy asaka. Waaye buñ dee jël duñ jël mburtu nag, dañuy jël ci yu mag ya nga xam ne lu mu néew néew moom am at, tolluwaay dundam mat at. Wala tu xasu deful jàpp alxajaajilu sëllu ya fil baqari ca naya. Ko waxoon ne kon nag ba nga ca war a jàpp lu mu néew néew na am ñaari at, lañ ko waxoon. Kon nag lu yées loolu rek lu yées loolu rek aw sëllu la, du ko sañ a jël. Moom mi joxe itam bu dee joxe asaka du sañ joxe aw sëllu, déedéet. Fekkee laajkat bàyyi laaj na jël wañ ko waxoon, mu jëlu ko yées. Bu dee mooy joxe tey bakkanam itam na joxe way mat, waaye bu mu joxe mu manqué. Wala fuslaan du caageenu mburtu ya wala mboccoor ya fil ibili ci gëléem ya. Ba tey gëléem moom bintu maxaad moo ci gën a néew tolluwaay dund, ci lañ war a jël ci asaka, ndax mooy gëléem bu jigéen ko am at ba dugg ci moom ñaareel. Kooku nag kon bu dee moom muy joxe, bu dee moom mooy joxe asakaam ci tey bakkanam, bu mu joxe wu yées woo. Bu dee kookaay laaj asaka itam yoon sant ko itam, kon bu mu jël wu yées woo. Watu xaddu def na wàññiwaale yépp nag xaalihim ci borom jur ga. Sol yi nga waxoon ci nay ak mboccoor yi nga waxoon muy mburtu yi ci gëléem yépp du tey ñu wàññiwaale ko ci borom jur gi. Nit nga xam ne bu amoon 20 nag yu mag ak 10 nag yu ndaw, yu fukki sol yi nag du tey ñu jàpp ko muy fanweer, mu war a joxe wenn. Waaye bu dee joxe wenn woon, wenn wa bu mu nekk sëllu, maanaam lu yées ñaari at. Ba tey bu amoon ci ay gëléem 20 yu mag am juróomi mburtu yu gëléem, du tey jàppee ko mu 25, war a joxe bintu maxaab, waaye du sañ a joxe nag lu yées bintu maxaab. Wala yu xasu deful jàpp tey sun ab tef. Tef mooy mburtu bëy. Bam ne mburtu rek ca xar yóbbaale woon na bii mu toll nii boobu bëy, ndax bëy moom lum néew néew bañ cey joxe asaka war naa mat at. Wala harimatun du caageenu aji màggat. Ba tey moom mi joxe asaka bu mu seet bu màggat ba yooy mu di ko joxe asaka, bu dee kay laaj asaka itam bu mu nangoo jël bu mel noonu. Walal maaxidu du caageenu aji ëmb jë. Ba tey dañuy bañ moom mi nga xam ne mooy laaj asaka mu bëgg a forcer boroom jur ga ci jël ci moom bu ëmb, ndax dañuy bañ mu gaañ boroom jur ga, ndax bu jëlee bu ëmb day mel ne ku jël ñaar. Bu fekkee ne nag kay joxe asaka moo coobarewu joxe bu ëmb, loola baax na. Wala faxlul xanami du caageenu kuyal gàtt ya. Loolu tam dañuy bañ a gaañ boroom jur gi rek, moo tax kuy la nga xam ne mooy ànd yu jigéen ya ba tax yokku mën ca am, kenn du ko jël di ko yóbbu ci forcé. Bu ko coobaree woo joxe ko nag baax na, waaye kenn du ko wax ne ko faaw dañuy jël sa kuy li nga xam ne mooy ànd yu jigéen ñi. Wala shaatul xalafi du jaageenu gàttub yefal ba. Ba tey gàtt ba mu fonk di ko yefal, ndax xam ne bii ku ko yefal mu baax, mu fonk di ko yefal ba mu suur, muy góor muy jigéen ñoo ci yemoo, kenn du wax ne ko moom lañ yóbbu asaka, déedéet. Bu ko neexee wut bu digg doomu rek, bu ko coobaree woo joxe ko ngir yàlla nag baax na, waaye kenn du ko forcé ne ko moom ngay joxe. Wala lëti di caageenu ba nga xam ne turab bi dana yar wala daxaa doomam ja, te ci jublu rek bay nàmpal. Bu jigéen ba nga xam ne mi ngi ànd doom, doom ji feregut, kenn du ko jël di fa bàyyi doom ja, ñu koy bàyyi ak moom. Bu amul yeneen ñu wax ko mu si bu wuti rek bu jaadu bu dikk doomu, waaye boobu kenn du ko yóbbu. Wala xiyaaru amwaali naasi du caageenu tànnee fi alali nit ña. Bu ne woon rek laa yu xasu xiyaaru amwaali naasi wala shiraaruha rek mooy gën a gàtt. Daa bëgg a wax ne rek borom jur gi kenn du ko wax ne ko dañuy seet yi nga gën a baaxle ñu jël ko te doo ko sañ a bañ, waaye moom du sañ a wax ne yu yemaay yee laay joxe du ngeen ko sañ a bañ, déedéet. Seen naa seet yu digg doomu nag mu joxe ko, bu ko neexee itam bëgg lu baax tax mu joxe tànneef ya, loolaa gën. Waaye yu yemaay yee moom doo ko ci ne faaw moom laay joxe asaka, déedéet. Kii jël tam asaka, maanaam kii laaj si asaka du ko wax ne ko faaw man tam yi gën a baax laay taam te moom laay jël doo ko sañ a bañ, déedéet. Moom daal mën na su amee ay tànneefi kese bu wuti yu digg doomu, bu amee ay kees kese itam bu wuti yu digg doomu, bu amee tànneef kese nag bu ko neexee joxe ci tànneef ya moom, waaye bu amee ay kees kese moom du sañ a joxe ci benn ci kees yooyee.
Wala yu xasu defu jàpp fii daalika ci loolee xarbu marchandise wala saman du caageenu njëkk. Ndegam moom jur la war a joxe asaka nag, faaw day joxe ak jur rek, waaye du joxe marchandise mu wecc ko wala ak njëkk mu di ko wecc. Maanaam mel ne bëgg a joxe ab rajo mbaa montar mbaa leneen mu wecc la war a joxe ci jur, mbaa ñu bëgg a seet la jur koy jar ci wurus mbaa xaalis mu koy joxe, déedéet, kenn du ko nangu. Moom daal bu waree joxe asakay pepp, asakay pepp lay joxe, bu waree joxe asakay tàndarma noonu, bu waree joxe asakay jur ba tey noonu rek. Luñ nangu nag mu joxe marchandise mbaa njëgg mu di ko wecc, déedéet. Fa in aji baraxoo ndéem forcé na ko al musaddiqu aji laaj asaka xala ak fi zaman ci jàpp njëgg fil anxaami ci juri kër ya waxi riha ak lu bokkut ak ñoom ni ki xeeti pepp yi, aji sa axoo mu doy ko insha allahu ndéem soob na yàlla. Daa wax nag bu fekkee ne kay laaj asaka moo forcé kii joxe asaka ne ko man kat danga may jox rek njëg gi ma yóbbu, waaye du ma yóbbu jëmmi jur gi mbaa du ma yóbbu jëmmi pepp mbaa tàndarma ji. Xam nañ ko caa forcé moom mi joxe asaka ba tax mu joxe njëgg. Su boobaa nee na jàpp na ne kon jaanam wàcc na insha allah. Da caa mu wute bu rëy rëy nag moo tax mu boole ci insha allah. Wala yusxitu dorotal addaynu bor zakata xabbin asakay pepp wala tamrin du caageenu tàndarma wala machiyat du caageenu ak jur. Wala wax na ko ci gannaaw, maanaam koo xam ne am na pepp mu asaka war wala tàndarma wala ak jur asaka war ca, faaw rek mu war a joxe asaka ja. Lu mu bari bari ay bor nga xam ne bu joxe woon lépp ay borom du mat it du tee rek mu war a joxe asaka ba noppi nag. Ñu seet nag moom bu ñu ko waree joxaat asaka joxaat ko asaka, waaye moom dañoo jàppoon ne booba pepp ak tàndarma ak jur moom fuqaraaw yi ak masaakin yi, maanaam ñi war a laaj asaka daal mooy ñi ko war a lekk, yooyu mooy seen sukkandikuwaay. Ku leen joxul jooju asaka daañu loro. Loolu moo tax nag lu waaye bari bari ay bor moom te amee pepp moo xam ne asaka war na ci war nga koo génne. Tàndarma noonu, jur noonu. Wurus sa xaalis nag boobu dañoo jàppoon ne ndolleen la nga xam ne soo yoree wurus sa xaalis asaka war ca te fekk nga amee bor yoo xam ne soo fayee da ngay jeexal tàkk, kon asaka wàcc na la. Su fekkee boo fayee bor yi daf lay des du mat nisaab it ba tey sa jaan wàcc na, asaka du la war. Ci kaw nag nañ ko teqale woon ci gannaaw, ndax mën naa am nga am yeneen marchandise yoo xam ne ak yeneen xeet yoo xam ne asaka waru ca te mën naa dem ca bor ya. Kon su boobaa bi seetee am nga yeneen yoo xam ne mën naa dem ca bor ya, kon day aajowoo nga def yooyu ca bor ya, mbaa boo ko defut ñu jàpp ne rek moom asaka war na la ci li nga war ci wur sa xaalis. Baabun li ab bunt la fi zakat li fitri ci muurum koor. Wa zakat fitri muurum koor sunnatu sunna la waajibatun suñ feddali. Faradaha sos dogal na ko rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xalaa kulli kabirin ci mépp mag aw saxirin wala gone, zakarin góor aw unsa wala jigéen, xurrin gor aw xabdin wala ab jaam mel muslimin ci jullit ña. Saaxan benn saa lay doon an kul nafsin walis bépp bakkan bisaahi nabi ci saax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñeere muurum koor yonante bi ci boppam moo ko dogal ci sunnaam farataal ko, te itam ñëpp la ko sant, góor jigéen, mag ndaw, gor jaam, ñëpp rek dañ ko waralal. Nga xam ne bu dee jaam dañ koy génneel, waaye du tee ñu génneel ko ko. Moom nag tolluwaay mooy saa. Saa nag boo ko dee seet am ñu koy tolloole 2 kilo, am ñuy wax 2 kilo ak nangam, am ñuy wax sax ba 3 kilo, waaye daa mel ne daal 2 kilo yi war naa diggu doomu, ndax daa mel ne daal nañu waxee ne nit ay loxoom bu fekkee rëyut ba ëpp, tuutiwul ba ëpp, su ko defee ba mu fees yenti yoon mooy doon saa. Bu ko defee benn yoon mooy nekk mudd, bu ko defee yenti yoon mooy nekk saa. Loolu nag boo ko dee seet daal nu war a ëpp 2 kilo moom dana la jaaxal. Moo tax 2 kilo daal mel na ne moom mënees na koo jàppee saa, nga xam ne boo koy génne bopp bu ne danga koy joxeel 2 kilo. Xam ne bu dee yaag sa soxna nga génne 4 kilo, bu ci sa doom àndee ma 6 kilo, nga topp ko noonu wéy rek. Watu addaa def na ko jox min julli xaysi ahli zalikal baladi ca la ëpp ca dundu ñooñ boobale dëkk, min burrin ci bele, aw shahin wala lor, aw sultin wala sult, aw tamrin wala tàndarma, aw aqitin wala fromage. Dañ koy wax fromage nag, waaye moom mooy meewum pëndëx, maanaam meew mu nekk sunguf, aw zabibin wala reseñ, aw duxin wala pepp mu ñuul, leneen mooy suuna ak saaño, aw duret wala mboq, aw ursin wala ceeb. Daa wax nañu seet nag la foofu ëpp dunde ci yii rek Ñu génnee ca murum koor ma, moo xam day bele, moo xam day lorsu, moo xam day sultu, moo xam day tàndarma, moo xam day soow, moo xam ne mooy soowum pëndax, maanaam mooy rek sunguf meew daal, fekkee loolu lañ koy dunde foofa, wala reseñ, wala suuna ak saaño, wala mboq mbaa ceeb, luñ fa ëpp dunde foofu rek ci la koy génnee. Bu dee suñu réew mi nag moom daa mel ne su fekkee jekku nga génne ko ci ceeb, see boo génne ko ci ceeb mooy gën, ndax daa mel ne moo ëpp daraja dugub, te it mel ne sax moo ëpp luñ ko fi dundee. Teew nag koo xam génne nga dugub ngir tële ceeb moom du ko tee baax incha allah. Waxee waxees na ne inkaana dem nekk na alxalasu xalas xoota xaw min di dund aw nit, uxrijat kon génneef ko min hu ca moom. Am nañu ne nag bu fekkee ne pepp mu xalas day pepp mu yemaay, dana ko wax léegi, bu fekkee ne ñooñu moom la ñu dunde ku yebu génne ko ci, loolu war naa jaadu ndax bu yemaay itam waaye moom lañu am ba di ko dunde, mel na ne kon sañ nañ ko caa war a génne. Waxoo moom xalas nag xabun am pepp la saxirun muy aji sew, yaqrub moom dana jege min xilxatil burru ci bindu bele. Xalas nee na pepp la moo xam ne ci bindig moom daa mel ne bele waaye day sew ruuj moo tax bokkut ak bele. Wa yuxriju dana génne anil abdi walis jaam ba sayyiduhu sangam ba. Ab jaam moom ab sangam a ko war a génneel murum koor. Wa saxiru gone it laa maal dit alal la di ko ñeel, yuxriju dana génne an walis ko waaliduhu baayam. Ba tey gone bu fekkee amul alali boppam kon na ko baayam génneel, bu fekkee am na alali boppam nag baayam mën na ko génneel ci alali boppam ja. Wa yuxriju dana génne arrajulu waaja zakat fitri murum koor an kulli muslimin walis bépp julit tal sa mu boobu dana ko war na fa xatuxu dundam ba. Waxan mukaatabihi ak walis ko muy jotoonteel, jaam ba muy jotoonteel mooy jaam ba wax ne ko jox ma nangam tàggoreel la. Murum koor danga ko war a génneel sa bopp, génneel ko képp koo xam ne yaa ko war a dundal ci yoon. Ñi nga war a dundal ci yoon nag mooy sa soxna yaa ko war a dundal, sa doom ju góor ba keroog muy doon magum jëm mën a liggéey yor boppam yaa ko war a dundal, sa doom bu jigéen ba keroog koy may jëkkër ba jébal ko jëkkër ja yaa ko war a dundal, sa ndey ak sa baay bu fekkee dañu amut te yow nga am ba tey kon yaa ñu war a dundal. Kon ñooñu yaa ñu war a génneel murum koor. Jamono yi jaam amee itam sab jaam yaa ko war a génneel murum koor. Doon sax dangaa dem bay jotoog moom, mooy nga ne ko léegi jox ma nangam te gore, ba mu tàmbalee di la ko jox, maanaam ba ngeen jubóo ci daal mu wéy ci loola, koy dutee yaa ko war a joxeel murum koor. Mooy wa in kaana ak donte nekkoon na laa yunfiqu du dundale xale yi ci moom. Boo xasee tàmbale jotoog moom day mel daa wéy ak boppam ci wet, su boobaa doo ko jox dund, waroo ko dundal, waaye dutee nag murum koor yaa koy génneel. Lu tax mooy li àndoo ngir naka moom xabdun ab jaam lay doonaat la ñeel ko baax du ci gannaaw bu lootee. Dañoo seet ne li nga ko wax ne ko boo ma ko joxee ma goreel la, bu ko wutee wut ñu topp ko topp mënu ko am, day wëlbati ku doon jaam bu sotti na mu ko doone woon. Ndegam nag bu ci tëlee doonaatub jaam bu sotti, kon yaa ko war a génneel murum koor me. Wa yustahabu def na sopp ixraajuha génne murum koor ma ita talax ndem fenk na alfajru fajar bi yawmil fitri ci bisub korite ba. Wax fiñ gën a taamu na nga génne ci murum koor mooy buñ ne tey la korite daal, boo xëyee bala ngaa julli ji nga génne ko joxe, mu daal lañ gën a taamu. Boo yeexee ba julli ji ba ñëw nag na nga farlu ci génne ko balaa jant bee so, ndax bu jant bi sowee te génne woo ko ngay am bàkkaar ci yeexe ga, te du tee mu war la ba tey. Wa yustahabu def na sopp alfitru dog fii ci moom bisub korite xabal xudu ci njëkk xëy ga ilal musalla jëm ci jullikaay ba. Daa wax nag buñ ne tey la korite moom sopp nañu boo xëyee bala ngaa dem ci jullikaay ba nga am loo lekk ba wane ne bañ la diggalee nga woor woor nga, buñ la diggalee wari wari nga. Lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko tàndarma tam tool boole ci, bu fekkee amoo tàndarma nag kon nga lekk leneen rek. Wala sa daalika déet loolee nag fil adha muy nekk tabaski. Tabaski nag moom bëgguñu nga xëy lekk dara, dañoo bëgg rek boo xëyee mel na ku woor, bàyyi ba julli ji ba ñëw bañ rendi tabaski ma nga doge ca tabaski ma, loolu daal lañ gën a taamu bu dee ci tabaski moom. Wa yustahabu def na sopp fi ay day ni ci yaari xiid yi an yam di yamu wéy min tarixin ci aw yoon waaye jeexate muy delloo min uxraa ci weneen. Da ko baam waaye waxal na ko, sopp nañ booy dem di julli ji korite mbaa tabaski yoon wa nga awoon di dem booy wàññiku nga aw ci weneen. Bala noo génn asaka Nu xamle ne su fekkee ne kooka ba muy faatu daa fekk génne asaka ga jot na, kon dañuy génne asaka ja ba noppi door a miraas. Bu ko defee buñ séddalee lu waay am rek yóbbu, fekk asaka ji génn na ba noppi. Loolu mooy bu dee wurus ak xaalis. Bu dee mbay wala jur ci jamono ji nga xam ne amul kuy laaj ci asaka jur léegi, ba tey benn la, ndegam moom fekk na waxtu génne asaka ga jot, dañuy daldi génne asaka ji ba noppi nag door a miraas loolee di mbay ma wala loolee di jur ga. Su fekkee ne nag kooka daa faatu te fekk mbay ma asaka waragu ca, kon dañuy bàyyi rek ba mu ñor, bu ñoree ñu séddale ña koy doon. Koo ci xam ne am nga lu mat nisaab mbaa am nga leneen loo ko booleel ci xeetu mbay moo xam ne soo ko boolee mat nisaab asaka war la. Koo xam la nga am nag moom matul nisaab te amul loo ko booleel asaka du la war. Ba tey bu dee jur ga itam te ba koo koy faatu génne ga asaka waragut, dañuy miraas rek. Koo xam ne am nga sawàll nag ñu seet ba xam fekkan na nga amul juróom déet. Bu fekkee ab fekkan na nga amul jur danga koy booleeg googa, te su fekkee googee nga amoon matoon na nisaab, atum googa nga amoon ngay topp. Su at ma agsee rek nga boole loola ak li nga doon yépp rek daal di koy asakaal. Bu fekkee nag boo boolee li nga am ci dono bi ak jur nga amoon du mat nisaab, kon dara waru la. Saa yu demee mat nisaab rek nag, bis boobee mate nisaab na nga ko jàpp ba mu del ci déwén sa muy sam at, asaka dal lay war. Mu la boroom saraa bi wax naa wa minha law maata shaxsun qabla ixraajiha wa ba'da wujubiha fa in kaanat xarsan aw maashiyatan la saa'iya laha uxidat min ra'sil maali kal ayni in i'tarafa bi xululiha wa awsaa bi ixraajiha. Wa amma law maata almaaliku qabla alwujubi fa fi lxarsi yuzakkiha alwaarisu in xaraja lahu nisaabun aw kaana indahu zarhun aaxaru yaxruju minhuma nisaabun. Wa amma fi lmaashiyati fa in kaana xinda alwaarisi nisaabun dammaha ilayhi wa zakka xinda tamaami alxawli walaw qaruba min almawti. Wa amma law kaana laa shay'a xindahu siwaaha aw kaana xindahu aqallu min nisaabin lastaqbala xawlan kaamilan min yawmi kamaali nisaabi aw milkihi. Wa amma law kaana almaalu aynan wa maata maalikuhu qabla muruuri alxawli lastaqbala alwaarisu bihi wala yadummuhu lima indahu min annisaabi li anna faidata al ayni yustaqbalu biha. Daa wax ne bu fekkoon ne loolu day wuru sa xaalis woo xam ne ba boroom di faatu fekkutoon waxtu asakaal wa jot, kon dañuy séddale rek noonu, te lu ci waay am itam lu ci waay am danga koy jëmale at rek, nga xam ne daal bis bañ miraasee bu dee see déwén sa fekk nga yore lu mat nisaab rek asaka war la, bu ko matut asaka du la war. Baabun li ab buntu la fil xajji ci aj wala umrati ak umra. Day bëgg a dugg nag ci aj ak umra. Wa xajju baytillahi aj néegi Yàlla ba alxaraami ba di buñ ormaal allazi ba nga xam ne bi bakkata nekk na ci Makka. Bakkata binde ko baa ak makkata binde ko miim ñooyam rek. Bakkata benn la. Faridatun farata la xalaa kulli man war képp koo xam ne istataaxa attan na ila dalika jëm ci loolee sabilan aw yoon minal muslimina ci jullit ña al ahraari ña di ay gor al baalixiina ña di way kàllafe marratan wenn yoon fi umrihi ca dundam ga. Aj Màkka la wax ne farata la ci ku ko man, bokk na ci ponk lislaam yi. Képp koo xam ne jullit nga te gor nga te kàllaf nga te man ko boole ci rek mu daldi lay war. Koo xam ne nag jaam la ci yooyu jamono bu ko defee dana wér, waaye du tee Bis bu goree rek war koo defaat, ndax def gu njëkk ga fekkutoon mu war ko. Ba tey gone bu ajee aj ga dana wér, waaye nag du tee bu doonee mu kàllaf war koo defaat, ndax aj gu njëkk ga du woon farata ca moom. Bu ñu nee nag ku mën rek la war, waaye koo xam ne mënoo ko wàcc na la, lan mooy man nga lay bëgg a wax. Mu ne wa sabilu sabil jooje Yàlla ne walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Wa sabilu sabil jooje day at tariixu mooy yoon wa, assaabilatu wa di wuñ wóolu, wa zaadu ak yóbbal ba al muballixu bay aji àggale ila makkata jëm Makka, wal quwwatu ak àttan ga xalal wusooli ci àgg ga ila makkata jëm Makka, imma raakiban benn muy aji war, aw raajilan wala muy aji leeru. Leeru mooy doxok tànk, maha sixatil badani ànd ak wérug yaram. Ba ñu nekk man yoon wa mooy koo xam ne ñeenti sart yi daje na ca. Ba ci njëkk mooy fa muy aw muy yoon wa am nañ ca wóolu ba nga xamee ne ragalu ca bakkanam des ca mbaa alalam des ca, muy benn. Ñaareel bi mooy mu am yóbbal bu ko mën a yóbbu ba Màkka, waaye su fekkee amul yóbbal rek, ki buñ dee paas amul paas mbaa amul yóbbal ba muy xewloo ci yoon yi mbaa foofa, ba tey kon mënu ko, jaanam wàcc na ba keroog mu koy man. Ñetteel bi mooy mu mën a àgg Màkka, moo xam day dox moo xam day war. Bu fekkoon daa gumba te amul ku ko womat, kooku mënta àgg Màkka. Waaw, bu fekkee na gumba gi am na ku ko womat te it mën naa dem te du ca am coono bu ëpp bu jéggi dayoo, kon moom gumba ga du tee aji Màkka ga war ko. Ba ko ñeenteel ci nim ko tegalee nag mooy lim ne maxa sixatil badani ànd ak wéru yaram, na amee yaram wu wér. Bu fekkee dafa tawat ci boo toppee ni mu waxee, donte am na lu mu warit, am na lu mu war ba àgg itam du tax aj Màkka war ko. Kon daal li taxa man mooy yoon wa ngay aw ba dem am na sécurité, mooy ragaloo ca sa bakkan des ci mbaa sa alal, muy benn. Ñaareel ba mooy nga am yóbbal bu la yóbbu Màkka, ni ki buñ dee paas ak la ngay xéewlu ci yoon week foofu yépp nga am ko. Ñetteel ba mooy nga mën a àgg, nga am kàttanug dem ba àgg, ndax dañ cee génne woon gumba gi nga xam ne amul kenn ku ko womat, kooku mënta àgg Màkka, mel na ne ndax gumba ga amul ku ko womat. Lu mu ci mën doon daal moom, moo xam day war moo xam day dox ak tànk, moom na mën a àgg rek bu Màkka, waaye su mënta àgg moom ni ki gumba googu aj ga wàcc na ko. Ba ko ñeenteel nag mooy na nekk ku am wéru yaram, su tawatee tawat joo xam ne mënta dem, kon ba tey jaanam wàcc na. Wa innama yu'maru naka def na ko digal an yuhrima mu armale minal miiqaati ci miiqa. Maanaam nag dafa am jamono ju ñu war a armale ak béréb bu ñu war a armale. Jamono ji waxu ko waaye mooy shawwal, dul qixda, dul hijja, maanaam weeru korite ak weeru diggu tabaski ak weeru tabaski wa. Am nañu ne weeru tabaski wa lépp lépp la ba keroog muy dee, am nañu ne ma nga yem ci fukki fan yu njëkk yi rek. Loolu mooy jamono ji ñu armale, nga xam ne soo armaloo njëkk weeru korite armal ga dana wér, waaye des na ko sib. Béréb ba ñuy armale nag moom mën ngaa takk ne koo xam ne waxtu ngay armal daa fekk nga nekk biir Màkka, moo xam da nga faa dëkk, moo xam daa fekkan rek nga nekk fa waaye dëkkoo fa. Kon boo dee armalal aj gu bokkut ak xiraan du aajo ngay génn, kon foofe nga nekk ci biir Màkka rek foofa ngay armale. Daañu sopp nag nga dem ba ci biir jàkka ji rek, waaye foo armale ci biir Màkka mu baax. Boo bëggee armalal xumra nag wala aju xiraan nag te aajo nga génn ba ca xelli ja, mooy nga génn li xurum ji, ndax armal boo gis daa war a boole xell ak xurum. Kon nag boo dee armalal xumra mbaa ngay armalal aju xiraan moom dana aajowoo la ngay nekk nekk biir Màkka nga génn xurum ja ba ca xelli ja doora armal. Bu dee koo xam ne nekkutoon biir Màkka nag Moom lay bëgg a wax, ndax béréb bu ne fooy bàyyi ko ci goxi àdduna bi daa am foo xam ne fa lañu la digal nga armale foofa. Wa miqaatu ahli shaami, mi xam ñooñ Shaam koy wax Syrie, wa Misra ak Misra, wal maghribi ak soowu. Maghrib day firi Maroc léeg-léeg, waaye fii soowu rek la ci jublu. Maroc ak Mauritanie ak Sénégal ak mboolem féeti soowu yépp rek dugg nañ foofu. Al juhfatu mooy Juhfa. Ku bàyyi ko ci gox yooyu daal boo agsee fa ñuy wax al juhfatu fa ngay armale. Ñoom nag bu ñu jaaree Madina day fekk ba tey seen armalawukaay nekk ca kanam. La gën mooy ñu bokk ak waa Madina benn armalawukaay, waaye teewul nag bu leen neexee jéggi armalawukaayu Madina jàll ba ca seen armalawukaay. Moo tax mu naa fa in marroo ndem romb nañu bil madinati ci Madina fal afdalu la gën lahum ñeel leen an yuxrimoo mooy ñu armale min miqaati ahliha ci miixam ñoñ. Moo tax mu naa fa in marroo ndem romb nañu bil madinati ci Madina fal afdalu la gën lahum ñeel leen an yuxrimoo mooy ñu armale min miqaati ahliha ci miixam ñoñ Madina min dil xulayfati te mooy ca dil xulayfa. Ñooñu daal bu ñu rombee Madina la gën mooy rek ñu bokk ak waa Madina benn armalukaay te mooy fa ñuy wax dul xulayfa, te bañ a xaar ba àgg ca seen armalukaayu bopp. Armale ci miixa nag moom daa bokk ci warugar yi nga xam ne soo ko bàyyi am alamaan, maanaam soo weesoo fañ la diggal nga armale fa jàll ba noppi door a armal nag, kon da nga am alamaan. Wa miiqaatu ahlil xiraaqi, mi xam ñooñ xiraaq, zaatu xirqin mooy zaatu xirq. Képp koo xam ne xiraaq ngay bàyyi ko mbaa ngay romb xiraaq boo dee ñëw rek fa ñu tuddee zaatu xirq mooy béréb ba ngay armale. Wa ahlil yamani, mi xam ñooñ yaman, yalam lamu mooy yalam lam. Koo xam ne daa bàyyi ko yaman mbaa muy romb yaman bu dee ñëw ba tey kon fa ñuy wax yalam lam mooy seen armalowukaay. Wa ahli najdin, mi xam ñooñ najdu, min qarnin nekk na ci qarn. Koo xam ne danga bàyyi ko najd mbaa foofu ngay romb boo dee ñëw, kon fu ñuy wax qarnu mooy seen armalowukaay. Kon noonu lañu ko defee rek ay armalowukaay, kenn ku ne foo bàyyi ko rek ci goxi àdduna bi am na béréb boo xam ne fa ngay armale. Wa man marra ku romb min haawulaay ci ñi bil madinati ci madina fa waajibun aji war la xale yi ci moom ay yuhrima mu armale min dil xulayfati ca dil xulayfa, id ngir laa yataxaddaahu du ko jéggi ilaa miiqaatin jëm ci miixa lëxoo ñeel ko. Nee na ñi mu wax nii moom koy ci xam ne romb na Madina faaw day war mu bokk ak waa Madina benn armalawukaay, ndax ñoom ñi ko ci romb Madina fekkul yow fa nga war a armale nekk ci kanam, bokkut ak ña nga weesu woon ci waa sowu beeg Misra ak Saam nga xam ne ñoom bu ñu rombee Madina itam seen armalawukaay daa nekk ci kanam, nga xam ne ñoom ànd nga ak waa Madina bokk benn armalawukaay lu ñu sopp rek la waaye du lu war. Ku bokkut ak ñoom nag moom bu jaaree Madina faaw daa war a bokk ak waa Madina benn armalawukaay, ndax moom mii xaam daa nekku ci kanam bam naa damay nekk ba àgg ca. Wa yuhrimu dana armal alxaaju aji aj awil mu'tamir wala aji xumra bi isri salaati faridatin ci gannaaw julli farata aw naafilatin wala naafila. Armal ci boppam jàppal ne mooy fas yéene ci sa xol aj mbaa xumra. Boo dogoo ci xol bi ci def aj gi mbaa xumra gi rek armal am na. Léegi nag dañoo bëgg armal googu topp ak julli. Bu toppee julli farata baax na, bu toppee julli naafila baax na, bu ko topp itam du ko tee baax nag. Dañoo bëggoon daal boo sangoo ba noppi nga julli ñaar rakka, ndegam waxtu ba dagan naa naafila, rakk bu jëkk ba fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakkam ñaareel ba fatiha qul wallaahu ahad. Boo sëbalee nga wax ci sam xel ne suñu borom yéene na ma aj sa néeg bii, yàlla na ma ko yombalal nangul ma ko. Yéene ci ñett la, man ngaa yéene aju kese, loolu moo tudd ifraad. Man ngaa boole yéene aj ak xumra ci benn yoon, loolu moo tudd xiraan. Man ngaa yéene xumra kese def ko ba àggal wëlbati ko aj nag, loolu moo tudd tamattu.
Ci nekk mën naa am. Boo armalee nag nga wax labbayka waru gar la. Soo armalee lu yàgg te waxoo labbayka rek daal di am alamaan. Rawante nga bàyyi labbayka ci nag bàyyi gu dog a dog, kooku moom waxaale wuñ ko moom. Boo armalee lu yàgg te waxoo labbayka daal di am alamaan. Moo tax ma naa yàqool day wax labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu, allahumma yow buur bi, labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu. Nee nañu lim naa wuyu naa la gannaaw bu ma la wuyoo mooy ba suñu borom ne alastu bi rabbikum, maanaam ba suñu borom waxante ruy ne leen ndax duma seen borom, ruy yëpp ko tontoo ne ko axakay yëpp balaa axakay lañ ko waxoon. Am na ci ruy waxan axakay ci kaw coobare, am ñu ko waxan ci force. Ña ko waxan ci coobare ñoo wéy gëm ba ñëwee àdduna, ña ko waxan ci kaw force nag ñoo wëlbati ko weddi. Loolu mooy jenn wuyu ga. Wuyu ga ci des nag mooy ba suñu borom ne Ibrahim wooteel ñu aj ci kaaba gi, mu daal ne ayyuhan naasu inna lillahi baytan fa xujjoohu. Yéen nit ñi suñu borom day ab néegam a ngi nii, nee na ngeen ñëw aj ci ko.
Nee nañu ba Ibrahima yëkkatee kàddu googu, képp ku suñ boroom nar ci moom bind ne dana aj ci néegam bi rek, yaa nga doon tontu Ibrahima di ko wuyu ca wooteem boobee, doonte sax daa fekk mu nekk ci biir bi yaayam mbaa mu nekk ci ndiggal baayam it, du tee rek moom ndegam Yàlla bind na ci moom ne ku nar a aj ci Màkk la rek, xamal ne tontu woon na booba. Loolu nag
képp ku nekkoon ci biir bi yaayam mbaa mu nekkoon ci ndiggul baayam rek wuyu woon na woote Ibrahima boobee. Yaari wuyu yooyu nag moo tax ñu naa labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu. Laa sharik amul jenn aji bokkaal lakka ñeel la, labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu. Innal hamda ngir naka cant ga, wan ni amata ak xéewal ga, lakka ñeel na la, wal mulk ak nguur ga. Laa sharik amul jenn aji bokkaale lakka ñeel la. Labbayka noonu lañu koy waxee, da ngay waxe labbayka allahumma labbayk, labbayka laa sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk laa sharika lak. Wayen wi te mu yéene ma araat la mu namu min hajjin ci aj aw xumratin wala xumra. Ni mu ko waxee day mane ne da ngay wax labbayka ba noppi door a yéene, waaye jàppal ne armal moom foo ko dégg rek mooy fas ci xol bi aj ga mbaa xumra ga, te loolu mooy jiitu wax gi labbayka. Wa yu'maru def na ko digal an yaxtasila mu sangu xindal ihraami fa nama armal ga qabla an yuhrima njëkk muy armal, waaye te jarrada te muy summiku min maxiiti siyaabi ci yeñu ñaw yi yére ya. Kuy bëgg armal sunna la nga sangu cangaay loo xam ne boo sangoo ba noppi daal di armal fa saasa, xam ne boo sangoo daal julli ñaar rakk rek ndegam daga naa naafila moo ci sës daal di armal fa saasa. Bu dee góor moom dañ koy aaye sol yére yu ñaw, moo tax bu sangoo ba noppi day wut teraxlaay ak làmbaay ak daal di carax daal di sol, bu ko defee mu yére armalam, bu ko defee nag mu daal di armal, ndax dañ koy aaye sol yére yu ñaw, bu koy def rek amalamaan. Jigéen nag mu aaye wuñ ko sol yére yu ñaw, bu ko neexee mën naa sol yére yu ñaw. Wa yustahabu def na sopp la ñeel ko ay yaxtasila mu sangu li duxooli Màkka te ngir dugg Màkka. Maanaam bu dee bëgg a dugg Màkka sopp nañ mu sangu cangaay loo xam ne day sot ndox mi rek noonu waaye du bomb. Wala yesaal du deñ yu la bi di wax la bayka dubura salawaat ci gannaaw julli ya, waxinda kulli sharafin ak fi yëpp tund, waxinda mulaqaati rifaaxi ak fa taseeg àndandoo ya. Walay sax alayhi waaye dee di ko war nag kasratul ilhaay bari xuuxle ga, muy bari sëgg ga, mooy sax ga bi taalika ci loolee. La bayka dañoo bëgg moom boo xasee armal nga di ko wax ci diggu doomu ca na nga yëkkatee sa kàddu ak na nga koy taqoo. Bëgguñu nga xumbal ko lool ba nga xam day mujj da ngay xëx, mbaa nga baril ko lool ba mujj mu sàppi la. Dee dañoo bëgg rek sa kàddu diggu doomu te boo sonnee noppalu, ba noppaloo jëlaat ko. Bu amee lu la gàllankoor mel na julli mbaa lekk mbaa naan mbaa yéeg aw tund mënoo ko booleeg yëkkati sa kàddu, mbaa boo taseeg àndandoo yi ngeen nuyoog jàmmante yooyu yépp rek lu ko dog rek bu loola jàllee nga dellu ko yeesalaat dellu ko waxaatati, boo sonnee noppalu rek nag moom. Bala nga ko bàyyi dëgg dëgg nga ñu ne tey ji la bisu arafa ba nga dem ba jullikaay arafa, bu dee ci yoon Maalik moom boo demee jullikaay arafa ci bisu arafa bi fa ngay bàyyee labbayka nag bu wér ci aj gi. Lim naa waru ko mu bari xuuxle ga mooy mu saxoo ko saxoo goo xam ne mujj sàppi ko rek mbaa kàddu ko xumb lool rek ba mujj muy xaxule yooyu lañ cey bañ. Fa isaa daxala ndéem
Tàbbi na Makkata Makka am sakk mu bàyyi ani talbiyati wala si wax labbayka xataa yatoofa mbate mu wëree Kaaba wa yasaa te muy dox Safa ak Marwa. Suma yu xaawidu xaa topp dana baamu labbayka ja xataa tasoola ba rëcc asam su jant ba min yow mi arafa bisu arafa waaye rooxa te muy gont ilaa musallaha jëm ci jullikaayam ba. Maanaam boo armalee fa sa miixa ba tàmbalee wax labbayka da ngay ñëw nag wut si Màkka. Boo agsee Màkka nag da ngay bàyyi labbayka ji daal di fexee wër Kaaba gi. Loolu la ñuy wax tawaaful xudóom, wërub nuyoo, wërub ki door a dikk Màkka. Da koy wër, boo wëree ba def ko dox Safa ak Marwa. Boo wëree Kaaba dox Safa ak Marwa nag nga delluwaat tàmbaliwaat di waxaat labbayka ji boo sonnee noppalu, di ko yeesal boo sonnee noppalu bañ ne tey la Arafa ba nga dem ba ci jullikaay Arafa ba. Boo demee foofu nag bu dee ci yoon Maalik moom foofa nga koy bàyyee, ne am nañ sax ngir yoo xam tax ñu bàyyi ko fa saasa. Wa yustahabu def na sopp an yadxula mu duggee Makkata Makka min kadaa saniyati ci mbedd mi ñuy wax kadaa saniya allati ma nga xam ne bi axlaa Makkata nekk na ci gën jaa kawey Makka. Wa isaa xaraja ndem na mën naa génn xaraja mu génne min kudan ci kudan. Wa in lam yafxal ndem defut fil wajhayni ci yaari anam ya falaa xaraja kon déet bakkaar. Maanaam sopp nañu booy dugg Màkka nga duggi ko mbedd mi tudd kadaa saniya. Soo bëggee génn Màkka nga génne ko mbedd mi wax kudan. Waaye bu fekkee duggi woo ko mbedd mi mu la wax génni woo ko moom itam dara nekku ci, dañoo sopp rek loola. Qaala Malik nee na fa isaa daxala ndem dugg na Makkata Makka fa yadxul na dugg al masjida jàkka ja alxaraama jëriñ ñu ormaal. Wa mustahsanun te luñ rafetlu la an yadxula mu duggee ko min baabi bani shaybata ci buntu bani shaybata ñu miine ko baabu salaam. Fa yastalimate muy foon alxajara doj wa al aswada way aji ñuul ba fii ci gémmiñam in xadara ndeem attan na ko. Wa illaa ndéem mënu ko wadaxa mu teg yaddaxoo loxoom xale ci kaw doj wa. Suma wadaxaa topp mu tegaat loxoom xalaa fii ci gémmiñam min xayri taqbiil ci lul mocco. Suma yetoo fu topp dana wër nag wal baytu te mbir moom nee ba xalaa yasaari yi nekk na ci càmmoñam sabaxata atwaafin juróom-ñaari wër. Salaasat ñett xababan ci ak ñukk suma arbaxatan topp ñeent machine ci dox na ma ne. Maalik daa wax ne boo duggee Màkka da ngay bàyyi yitte yëpp fas yéene wëri kaaba gi wërub nuyoo bi. Dañoo bëgg nag boo dugg kaaba ga nga duggee ko baabu salaam. Soo duggee nga daal jawali la ñu tuddee alxajar al aswad, daal di koy fexee fóon ndegam yaat na ba nga mën koo fóon. Soo ko mënee fóon ak sa gémmiñ da nga koy fóon ak sa gémmiñ, su fekkee mënoo ko nga jël sa loxo teg ko ci kaw doj wa, jëlaat sa loxo teg ci sa gémmiñ te bañ a muucu sa loxo boobule. Boo siggee nag ba noppi nag xamal ne foofee nga taxaw fu la wër bay tàmbalee, ndegam fóon nga ba siggi nag foofu ngay tàmbalee wër ba nag. Bu fekkee mënoo caa àgg nag moom da ngay taxaw rek mépp sa fóon daal di wax allahu akbar rek. Waaye foofee nga taxaw daal moom fa la sëg wër tàmbalee nag, nga xam ne boo demee ba astiwaat foofu am nga benn yoon, nga di ko def ba mu juróom-ñaari yoon. Bul fàtt nag booy wër néeg bi, néeg bi féete la càmmooñ, wër bi itam juróom-ñaari yoon lay doon. Bu fekkee ne góor nga te muy ci wër bii nga xam ne mooy wërub nuyoo bi, sunna la yett yoon yu njëkk ya nga lagg ko, lagg na xaw naa jege ñukk ndax wees na dox ndànk te agul ci daw bu baax. Yent yi mujjee mu mën nga koo dox na nga mën a doxi rek. Su fekkee dafa xat ba nga xam ne mën laa ñukk itam baax na, ni ki jamono yi moom daanaka soxi jéego sax mën naa mu jafe la te xat lool lool. Su boobaa kon doo jéem a ñukk, da ngay dox na nga mën a doxi rek kon. Wayestalimu dana foon ponk ba kullama marra saa yu rombee bii ci moom kama zakar naa naka nu ko tudde woon buy kabiru te muy kabar. Maanaam saa yoo tolloog alxajar al aswad te mën a jàdd foon ko, da ngay jàdd foon ko ci yoon bu mën doon juróom-yaar yi wër yi. Waaye nag foofu am na teqale, foon gi nga koy foon ci yoon njëkk yi moom sunna la, waaye foon gi nga koy foon ci yoon ci des moom lu ñu sopp rek la, agul ci sunna. Ba tey su fekkee mënoo koo foon nga taxaw fa nga toll rek wax allahu akbar daal di jàll. Wala yasalimu du foon ar rukna ponk ba al yamaniya bay ko jóg yaman bi fii ci gimiñam, walakin waaye bi yadihi ci loxoom rek la koy laale. Su ma yadaxuxaa topp mu tegaat loxo ba xalaa fii ci gimiñam min xayri taqbil ci lul mojo. Nee na am lu ñu wooye ar rukn al yamani moom wuute naag al xajar al aswad. Ar rukn yamani moom bu fekkee mën nga koo fóon ci sa gimiñ itam du tax nga fóon ko ci sa gimiñ, sa loxo ngay jël teg ko ci rek, jëlaat sa loxo teg ko ci sa gimiñ te bañ a moo ci sa loxo boobule. Fa isaa tàmm ne mat na tawaafuhu wëram nga rakkaxa mu julli indal maqaami fa maqaamu Ibrahim rakkaxatay ni ñaari rakka. Su wër bi matee nga dem fa ñuy wax maqaamu Ibrahim nga julli fa ñaar rakka yi wër ga.
Bu fekkee foofu xat na ba mënoo ko faa jullee, foo ko jullee baax na, waaye ñaar rakk yi wër gi kat bokk na ci waru gar yi. Su fekkee wër ga war gu war la, ñaar rakk yooyu mënta ñàkk, su fekkee defoo ko am alamaan. Jëmmi wër boobu waru gar la, boo ko bàyyee am alamaan. Bari da nga cee war a sësale dox Safa ak Marwa, ndax faaw dox Safa ak Marwa moom daa war a sës ci ak wër Kaaba. Te bu fekkee da nga armale ci miixa te bi nga ñëwee Màkka yaatu na ba wër Kaaba dox Safa ak Marwa xaj fa, kon yow war na nga def tawaaful xuddoom muy wër Kaaba gi jàll dox Safa ak Marwa. Su fekkee defoo ko rek daal di alamaan. Te it bu fekkee def nga ko waaye da nga ko sësle wut, da ngaa wër ba noppi toog lu yàgg door dox Safa ak Marwa itam, ba tey kon alamaan dana am, ndax da caa war a sës. Ba tax mu ne suma salama topp mu foon alxajara doj wa in qadara ndem attan na ko. Maanaam bu fekkee wër nga ba wër bi mat ba nga julli ñaar rakk ca foofee ci maqaam Ibrahim, da ngaa war daal di dem ci Safa ak Marwa doxi leen, waaye dañoo bëgg nga jaaraat ci Kaaba ga foon doj wa nag door a jàll dem ci Safa. Waaw, jaar nga jaaraat ci Kaaba ga foon doj wa door a jàll, ndegam mën nga ko, loolu sunna la. Tumma yaxruju topp dana génn ila Safa jëm Safa, fa yaqifu te muy taxaw xale yi ci kawam li duxaay ngir ñaan. Su ma yesan topp dana dox ilal Marwa jëm Marwa, wa yaxubb te muy ñukk fii batnil masil ci batnil masil. Safa ngay njëkk a àgg muy aw doj, su fekkee mën nga caa yéeg dañoo bëgg nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloo Kaaba gi ñaan door a wàcc wuti Marwa. Boo dee Marwa ba tey aw doj la, nga taxaw, boo ko mënee yéeg nga yéeg ba ca kaw, jëfi wute yéeg, nga taxaw jàkkaarloo Kaaba gi ñaan door a wàcc. Diggante bi am na lu ñu wooyee batnul masil, ñu miine ko léegi diggante ñaari poto yu nëtëx ya, diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Diggante ñaari poto yooyu boo fa tolloo mbaa am ñu ko wooyee batnul masil, bu dee góor dañoo bëgg mu gaaw ba weesu ko ci yoon mën doon, moo xam dem bi la moo xam dikk bi la, saa yoo tolloo foofu rek nga gaaw ba weesu ko.
Gaaw nag boo tolloo ci diggante boobu sunna la ci góor, waaye jigéen moom kenn santu koko. Fa isa ata ndem dikkal na al marwata marwa, waqafa mu taxaw xaleha ci kaw marwa di duxaay ngir ñaan nga. Ba tey bu àggee ca marwa naqariwu tey yéeg, kon bu dee góor na yéeg ba ca kaw mu jàkkaarloo kaaba gi daal di ñaan. Bu dee jigéen ba tey te amul xat-xatloog boox booxloo ba tey mën naa yéeg ba ca kaw mu jàkkaarloo kaaba ga ñaan, ndax jëm yéeg ga sunna la, ñaan nga itam ci kaw ba nga yéegee ba jàkkaarloo kaaba gi ba tey sunna la. Su ma yesan topp dana doxaat ila safa jëm safa, yafaalu dana def dalika loole sabaxa marraat juróom-yaari yoon, fa yaqifu te muy taxaw bi dalika ci loolee arbaxa waqafaati ñeenti taxaw xala safa ci kaw safa, wa arbaxan ak ñeenti taxaw alal marwa ci kaw marwa. Nee na bi nga bàyyikoo safa ñëw bu marwa, da ngay bàyyikoo waat marwa ñëwaat safa, waaye jàppal ne dem bi dañ koy wàññi aw yoon, dellusi bi ñu wàññi ko aw yoon, nga xam ne kon dem bi aw yoon la, dellusi bi aw yoon la, ngay koy wàññi noonu nag dem ak dikk ba mat juróom-yaari yoon. Loolu nag kon boo ko seetloo da nga taxaw ca kaw safa ñeenti taxaw, taxaw ca kaw marwa itam ñeenti taxaw. Tuma yaxruju topp dana génn yow ma tarwiya ci bisub tarwiya ba ilaa minan jëm minan, fa yusalli te muy jullee bi xaa ci minan ak duhra tisbaar wal xasar ak takkusaan wal maxriba ak timis wal hisha ak gee wa suba ak suba. Ana buñ ne tey la juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski wi, moom la ñuy wax yow mu tarwiya. Sopp nañu nga bàyyi ko Màkka dem minan. Dañoo bëgg itam nga fexe ba jullee ji fa tisbaar, tisbaar fekk la minan. Bu ko defee nag da nga fay yendu fanaan fa ba jullee fa suba. Boo fa jullee suba nag bis boobee mooy nekk bisu arafa, mooy bisu juróom-ñeenteel ba, nga door faa bàyyi ko nag wuti arafa. Mooy summa yamdi topp dana wéy ilaa xarafaatin jëm arafa. Wala yadaxu du bàyyi ab talbiyata wax labbayka fii haza ci lii kullihi léppam xataa tazola ba te rëccee asam su jant ba min yow mi xarafata bisub xarafa wa yarooxa te muy gont ilaa musallaha jëm ci jullikaayam ba. Nee na nag bul fàtte ne boobe nga ñëwee Màkk ba wër kaaba gi ba noppi dañ laa waxoon nga dellu di yeesal labbayka ji. Labbayka ji nag kon yooyu jamono nga koy yeesal, doo ko bàyyi, doo ko bàyyi bañ ne tey ji la arafa ba nga ñëw ba ci jullikaay ba nag
Fekkee ci yoonu Maalik nga nekk, boo ñëwee ba ci jullikaay Arafa foofa ngay bàyyee labbayka, doo ko waxati ci aj gi. Wal yatatahhar na sangu qabla rawaax yi ci njëkk demam nga. Rawaax day firi ngont waaye dem rek la ci jublu. Daa bëgg wax ni bala ngaa dem ci jullikaay Arafa bëgg nañ nga sangu. Faye ci maxu muy boole bay na duxuri diggante tisbaar wal xasri ak takkusaan maxal imaam ànd ilimaan ba. Maanaam boo foofee fa jàkkee Namira ca Arafa, ilimaan dafay jiite gannaaw bu xutbaa ba noppi sax day door a jiite mbooloo mi ñu julli tisbaar takkusaan te wàññi leen. Boole gi mooy dañuy julli tisbaar ci saasa daal nodd, julli takkusaan mu sës ci moom, nga xam ne ku nekk day am nodd am liqaam ñoom ñaar, waaye dañuy sisaloo. Dañ leen di wàññi itam kenn ku ne ñaar rek lañ koy julli. Suma yaroohu topp dana gont maahu ànd ak moom ilaa mawqifi xarafata jëm ca taxawaayu Arafa. Fa yaqifu tamit taxaw maahu ànd ak moom ilaa xurubi samsi ba soxuk jant. Maanaam bu ñu julee tisbaar takkusaan te boole leen foofu ci Arafa, dañuy dem nag fa ñuy taxaw nag ca Arafa. Arafa nag lépp taxawaay la, fu ñu taxaw rek ci Arafa lépp Arafa ab taxawaay la. Taxaw gi ñuy taxaw njëkk jant bi so foofee ci Arafa warugar la, buñ ko bàyyee war a tuur deret. Taxaw ga nekk ponk nag mooy farata moom, mooy gannaaw bu jant bi sooyee nga taxaw fas ndiir lum gàtt gàtt balaa fajar fenk.
Suma yedd fa mu topp dana jiiñ bi daf yi ci jiñu ilimaan ilal Musdalifa ci jëm Musdalifa, fa yusalli te muy julli maa xaw ànd ak moom bil Musdalifa ci Musdalifa al maxriba timis wal hisha ak gee wa suba ak suba. Nee na buñ gannaaw bu jant bi sooyee foofee ci Arafa bañ taxaw si ndiir, dañ fay bàyyi ko ñëw Musdalifa, foofu lañuy jullee si timis ak gee. Dañuy boole timis ak gee, mooy dañuy julli timis teg ca gee fa saasa saasa, waaye nag gee ga dañ koy wàññi te timis ga moom dees ko wàññi. Wàcc Musdalifa nag ba sipp say bagage waru gar la, boo ko bàyyam alamaan. La gën na mooy nga fanaan fa ni mu wax ba jullee fa suba. Boo fa fanaanee ba jullee fa suba nag, su ma yàqi fu topp dana taxaw maaxoo ànd ak moom bil mashhari alxaraami ci al mashharil xaraam yow ma isin ci bis boobee bi xaa ca Musdalifa. Boo fanaanee Musdalifa ba julli suba ba noppi, da ngay dem fa ñuy wax al mashharil xaraam, taxaw fa nag, nekk fa ba nga xam ne léegi jant baa ngi bëgg a fenk, nga door faa bàyyi ko ne wuti mi nan nag. Mooy su ma yedd fa mu topp dana jiñ bi qurbi tuluuxi shamsi ci jege fenk bu jant ilaa mi nan jëm mi nan. Wayu xarriku te muy yëngal, wayu xarriku te muy yëngal daabataxoo daabaam ja bi batni muhassirin ci xuru muhassir. Maanaam soo bàyyi ko Musdalifa ci bi jant bi bëgg a fenk, mooy nga bàyyi ko foofee ci masharul xaraam ji Musdalifa jëm si Minan. Boo agsee fa ñuy wax batnu muhassir, ñoo bëgg nga gaaw ba weesu ko. Bu dee ku war mu gaaw ba weesu ko, bu dee kuy dox it mu gaaw ba weesu ko. Fa isa wasala ndem àgg na ilaa Minan jëm Minan, ramaamu sànni jamratal xaqaba di jamray xaqaba bi sabaxi xasayaat ci juróom-ñaari jàmbaraay, mooy juróom-ñaari xeer, mis la xasal xasfi kem jàmbaraay yi fettax. Bi nga agsee Minan tey jii mooy bisu fukkeel bi, xam ne bu dee fii ci noonu mooy bisu tabaski, bu dee ci ñoom nag muy bisu fukkeel ba. Soo agsee Minan li nga njëkk a def mooy sànni jamray xaqaba. Daa am sànniyukaayu xeer boo xam ne da nga fay sànni juróom-ñaari xeer. Xeer yi day toll ne xeer woo mën a fettax ci sa baaraam rek, du rëy bopp du tuuti bopp. Dañoo sopp sax xeer yee nga fore ko Musdalifa fa nga fanaanoon. Bu fekkee fore woo ko foon nag, boo ñëwee rek nga for yeneen, waaye bëgg nañ nga fore ko Musdalifa moom yi ngay sànni tey ci jamray xaqaba. Wayu kabiru te muy kabar maxa kulli xasaatin ànd ak bépp jàmbaraay. Maanaam bépp xeer boo sànni rek, juróom-ñaari xeer yi, xeer woo sànni nga boole ci wax allahu akbar. Suma yan xaru topp dana loj in kaana dem nekk na maaxu ànd ak moom xaddiyun xaddiyu. Li ngay def léegi mooy sànni jamray xaqaba. Bu xasee sànni jamray xaqaba nag, xamal ne kon yéen la aaye woon ngir armal gi yëpp yëpp sañ nga ko ba mu des joti góor ak jigéen ak rëbb, ba tey ñu sib laalat ko leen. Loolu la ñu tuddee yewiku bu ndaw. Yewiku bu ndaw mooy yéen la aaye woon yëpp daal dañ ne ba mu des yett yooyu moo wax léegi. Daañu wax ne yewiku bu mag bi kañ lay doon.
Su ma yan xaru topp dana loj inkaana dem nekk na maaxoo ànd ak moom xaddiyun xaddiyu. Bu fekkee am nga looy rendi nag gannaaw boo sànnee jamray Aqaba ba noppi say boo daal di rendi loolee ngay rendi muy sam addiyu. Su ma yaxliqu topp dana watu. Boo xasee loj ba noppi nag nga daal di watu. Watu gi bu dee góor moo gën jemp, waaye bu jempoo itam mu doy, bu dee jigéen nag moom jemp rek lay def. Su may at yi topp dana dikkal albayta kaaba ga fayu fiidu te muy bëbbal. Dañ koy wax bëbbal rek waaye mook baat bee ci topp ñoo bokk maanaa, mooy waye toofu te muy wër sabaxan juróom-ñaar. Juróom-ñaar yoon la bëgg a wax, wayar kaxu te muy julli ñaari rakka fa maqaam Ibrahim. Kon bisu fukkeel bi mi ngi nii, boo xëy see mi nan ba sànni jamray Aqaba loj sam addiyu daal di watu, da ngay daal dellu nag Màkka defi liy wax tawaaful ifaada. Moom itam na nga wari woon wër bu njëkk ba ngay door a ñëw Màkka ñoo bokk juróom-ñaar yoon lay doon. Li ñu wutee mooy bu fekkee laggoon nga ci wër bu njëkk ba, bi yoon moom duñu sopp nga lagg ci benn yoon, dañoo bëgg rek nga dox na nga mën a doxee. Bu fekkee laggoo woon ca boobu nag kon ñu sopp yetti yoon njëkk yi ci bii itam nga lagg ko. Dañu fàtte ne góor lañu sant lagg gi waaye jigéen moom kenn du ko sant lagg benn yoon. Su wër bi matee nga dem julli ñaar rakk ca maqaam Ibrahim muy ñaar rakk wër gi. Su ma yuq yi mu topp dana sax bi minan ci minan salaasata ayyaami ñetti fan. Maanaam soo ñëwee ñi nag màgg ba def tawaaful ifaada, loolu mooy yewiku bu mag bi. Bu fekkee fekkoon na nga dox Safa ak Marwa, kon xamal ne yewiku nga bu wér wér mooy amatul dara dara luñ la aayeeti ci yañ la aaye woon ci armal yépp yépp aayetuñ la ci dara dara. La des nag mooy nga fexee fanaani minan, ndax yaari guddi yi nga xam ne moo ci topp muy bis bi nga yendu muy fukkeel tey nga war a fexe ba gont fanaani minan, ndax guddi googu da nga ko war a fanaan minan. Kon fexeel ba jant bi soyal minan. Guddi googu ak ci topp mënu ko faa ñàkk fanaan. Guddi ñetteel ga nag boo ko fanaanee lay gën, waaye ñaar yi moom mënuñoo ñàkk. Boo ko bàyyee am alamaan ndax bokk na ci warugar yi. Fa iza zalat ndem rëcc na asam su jant ba min kulli yawmin ci bépp bis min xaaj ñetti fan yooyee ramaamu sànni aljamrata jamra ja allati ja nga xam ne te lii dana sa soog minan minan bi sabaxi xasayaat ci juróom-ñaari jàmbaraay yu kabiru dana kàbbar maxa kulli xasaatin ànd ak bépp jàmbaraay. Maanaam boo xasee dellu fanaani minan, mais ne buñ ne woon tey ji nuy jànge di talaata mooy bisu fukkeel bi nga dem màgg ba def tawaaful ifaada, tey ji boo fanaanee minan boo xëyee suba mooy nekk 11. Bu tisbaar jotee da ngay dem sànni yetti jamra yi, maanaam ñetti béréb bi sànnikaay la yoo xam ne fenn fu ci nekk nga fay sànni juróom-ñaari xeer, te xeer wooy sànni nga waxaale allahu akbar. Te itam yetti jamra yi day aajoo nga tegale leen, da ngay njëkkee jamra ba njëkk teg ca ba ca topp mujj ba mujj, waaye boo ko tegalewul noonu du baax. Teew na ñoo yemale benn bu ci nekk juróom-ñaari xeer lañ fay sànni, te xeer wu ne nga boole ci wax allahu akbar. Tuma yaram yi topp dana sànni aljamratayni yaari jamra ya, kulla jamratin bépp jamra bi misli zalika nekk na ci kem loolee. Day ñetti sànniwukaay yoo xam ne daal moom ni ma ko waxee léegi bisu fukkeel ak benn ak bisu fukkeel ak ñaar moom mënta ñàkk. Saa yu tisbaar jotee rek nga dem ci ñetti sànnikaay yi jamra yee, benn bu ne nga sànni fa juróom-ñaari xeer. Wayu kabiru te muy kàbbar maxa kulli xasaatin. Wa yaqifu dana taxaw li duxaay ngir ñaan bi isri ram yi ci gannaaw sànni ga fil jamrati ci jamra ba al ula ba jëkk wa thaniyati ak bu ñaareel ba. Wala yaqifu te du taxaw nag xinda jamratul xaqabati fa jamray xaqaba wala yan sarif na wëlbati ko fa saasa. Xam nga day ñetti sànniwukaay. Sànniwukaay bu jëkk bi boo ko sànnee ba noppi dañoo bëgg nga ñaan fa ñaan gu yàgg-yàgg mel ne ku doon jàng saaru Baqara. Sànnikaay ñaareel ba itam boo sànnee ba noppi ñu taamu nga yàgg fa lool ci ñaan. Waaye nag sànnikaay ñetteel it moo tudd xaqaba. Xaqaba moom nga sànni woon moom dong bi nga xëy see mi nan ci bisu fukkeel bi. Ñaari fan ñii nag wala ñetti fan ñi ngay sànni nag moom moo ciy mujj. Moom nag jamre xaqaba moom boo ko sànnee ba noppi doo ñaan, ñaar yi ko jiitu rek ngay ñaan ba nga leen sànni ba noppi. Waaye moom boo sànnee ba noppi nga jékki-jékki daal dem fa saasa. Fa isaaramaan dem sànni na fi yow mi ci bis ba ak saalis bi aj ñetteel, wax wate moom raabixu yow mi naxari mooy aj ñeenteel bi sub loj ba. In sarafa mu wëlbatiku illaa màkkata jëm Màkka waxadd tàmm te mbir moom mat na xajjuhu ajam nga. Sànni jamra yi moom moo mujj ci aj gi. Waxoon naa ne bu fekkoon tey ji di fukk di Talaata doo mën a ñàkk sànni suba yetti jamra yi tisbaar jotee, muy suba di àllarba ak alxames, ñaari fan mën ñoo ñàkk. Waaw, soo mënee xaar nag ba sànniwaale ajjuma muy ñetti yoon nag, ñetti fan bu ne nga sànni jamra yi fanaan fi ñetti guddi, loolu moo gën. Waaye bu la neexee nag boo sànni ñaari fan ñi ci ni ma misaal mel ne boo sànni suba àllarba sànni alxames rek daal di gaaw génn dellu Màkka mbaa foo bëgg a dem rek daal di génn bala la faa jant ba soyee, ndax bala fa jant ba soyee ci bisu ñaareel boobee ci sànni ba itam faaw nga war a xaar bu ñetteel ba. Moom lay wax naa wa insha ndeem soob na ko taxajjala mu gaawe fi yow may ni ci ñaari fan min ayaam minan ci fani minan faramaate mu sànni wan sarafate mu wëlbatiku. Alxuraan waxe fa man taxajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi liman ittaqa. Xanaam ñetti fan yi moom ci la ñuy sànni jamra yi, waaye boo yàkkamtee boo sànnee ñaar yi nga sànnee bu ñaareel ba rek nga gaaw génn wala dafa jant ba soy ni ma ko waxee woon léegi, boo xaaree jant ba soy la fa moom faaw nga xaar ëllëg si ba sànni ko muy ñetteel. Su ko defee nag ndegam sànni jamra yi jeex na, kon mën ngaa del si Màkka mbaa foo bëgg a dem rek nekk fa ba waaj ba jekk, ba waajee ba jekk nag ba dem rek des nga ñëw wër kaaba gi wërub tàggoo. May fa isaa xaraja ndem nam mën naa génn min Màkkata tukkee Màkka taafa mu wër li wa daa ngir tàggu kaaba ga warakaxate mu julli wan sarafate mu wëlbati ko. Nga daal di wër kaaba gi rek wërub tàggoo, na nga daa wëri rek ngay wëri juróom-ñaari yoon ba noppi julli ñaar rakk ci maqaam Ibrahim door a ñibbi nag. Wal xumratu xumra yafal dana def fiihaa ci moom kama zakar naa nan tudde woon awalan ci njëlbeen ilaa tamaami san yi ba ci matu dox bay na safa diggante safa wal marwati ak marwa. Su ma yaxliqu topp dana wat rasahu boppam waxad tàmmat tamit moom mat na xumratu umraam nga.
Umra sunna su dëgër la benn yoon rek, boo xasee def benn yoon moom daañu sopp at mu ne soo ko mënee nga dem xumra ji, waaye nag bu njëkk ba rek moo nekkan sunna, ya ca topp yépp yu ñu sopp lay doon. Boo mënee fexe nag ba umra nga defee ko ci weeru Ramadan xéewal lay doon, ndax addis ba daa wax ne umra ci biir weeru koor.